Xam live de feu lay doon, incha Allahu rabbi, à partir de 20 heures. Ñi nga xamante ne dañoo dugal seeni demande plus de 6 mois, ñii plus de 7 mois, mënuñoo fexe ba jot. Thérèse Faye, ku la woo doo ko jël, ku la message doo ko faale, kuy waxaa yow nga yëg sa bopp. Ndax nag bu leen fàtte nag ni ngeen mel nag, Sall Ngaari lañ ko def. Ay bu du woon noonu Sall Ngaari, foo leen jëm yéen? Sall Ngaari tax ngeen di balballu, Sall Ngaari xam réseau yi xam leen, Sall Ngaari tax ngeen mel ni ngeen mel. Yoo xam nga ne ku la gis jamono jii, gis sa jamono jee, jamono yii, ku la gis jamono yii, gis jamono yi, jamono yii, nga xamante ne différence am na. Nga war a xam ne différence am na, nga war a xam ne Sall Ngaari defar na leen. Waaye da ngeen a yëg succès, du da ngeen fëgg seen dënn, seen caq yëngu, da ngeen yëf yi yéena nu leen neex ngeen di def. Dinañ toog fii nag dénoncé leen benn par benn. Ñun Sall Ngaari rek la ñu topp. Am ngeen problème yéen, am ngeen problème. Bu ma kenn jaxaseeg àdduna. Sall Ngaari la ma war a wax ak moom dana maa ngi koy wax ak moom. Ñamu war a wax, ñamu war a yónni ci man ñuy wax ak man, ñu ngi wax ak man. Man namuma Sall Ngaari, namuma première dame. Jërë ngeen jëf yéen ñaar. Waaye nag du ma nangu nag Sall Ngaari nag génn ci grande porte, sonalul kenn, def lu kenn defut, muy dem ngeen di tilimal ginnaaw mbaa di ko gàkkal. Yéen ñëpp laay dénoncé benn par benn, benn par benn, benn par benn. La woon woon ni na pour li Sall Ngaari liggéey nii ba war a génn ci grande porte bi, pour yéen ngeen ñëw pour bëgg a gàkkal ginnaawam, duma ko nangu. Yéen ñëpp laay dénoncé un par un, un par un, un par un. Yow Thérèse Faye, tey dama la doon nuyu rek, ba tey waxaguma nag. Bu mardi incha Allah rabbi ba 20 heures ne rëkk si kattanu Yàlla ak mbaa xam deewu ma, pattu ma, laagewu ma, dara jotuma, sama laamañ gi tëjuñu ko, muuma wuma. Thérèse Faye ba ma samp fii jéeg ba woo ñi nga xamante ne dangaa tas seeni yaakaar, ba ma woo ñi nga xamante ne boobu ba tey ñii plus de 8 mois, ñii plus de 6 mois, ñii plus de 7 mois topp sa ginnaaw, buñ la wooyee doo leen jël, buñ la am yéene ñan. Yéen boo leen nekkoon tey jii président, ñun fu ñu jëm? Yéen doonu leen dara lu dul ay DG ki PCA ki directeur ki ministre. Yéen ngay mën a fuuy, mën a bew, mën a yëg seen bopp. Yéen tey bu ñu leen defoon président, fu ñu jëm? Xanaa ko dëkk bi day yëngu. Sall Ngaari nag moo yey, Sall Ngaari moo yey. Waaye yow Thérèse Faye Diouf, bu dee boo jëlal angle, ma jël angle, ñu daje ci sërëb yoon bi. Ma sampal la jéeg nag, nga fas yéene samp jéeg jàkkaarloog man. Thérèse Faye, mbaa xam nga ne yow mii loo bax dinaa ko ngeer, loo départ dinaa ko arrivé, loo battre dinaa ko coupé. Thérèse Faye, maax yow ci mim réew dana mel ni ma moor doon foofu ak doomu buur ba ba far tàbbal ko ci teen wa. Désormais à partir de tey, yow Thérèse Faye Diouf, maa lay yëg te duma la wàcc. Danga am say nit, danga am say gone ñi nga xam ne danga leen a jot a financé. Ñoom nga naa leen génn leen tontu leen ko, dañ génn tontu ma. Yoo xam nga man gàcce ga sërëm ñee, man sangu ma, man dara saf ma, dara ferñeentewu ma. Man ñuy def ay vidéo di ma tontu du teema du ma leen faale, ndax du ma wax ñoom. Yow mii laay waxal, te saa yu ma bëggee wax yow Thérèse Faye Diouf, dinaa taal sama live waxaa yow te doom ci man dara. Ndax gis nga li nga nekkee, dañu koy dénoncer ba mu neex. Ñun tiituñu, rafuñu, raf lawuñu, ñun kenn rek la ñu topp, muy Sall Ngaari Lamtoor Bourguet, doomu ku ma ci mboobeeg Amadou comme Marème Faye Sall, bàyyi Amadou Sall ca demi ñu gën bi sax Marème Moro Bara bi fële na ko kuré jundi. Thérèse Faye kii ba ku nekk ci yéen di xëccu. Yow Amadou Ba moom maa ngi ñëwaat ci yow. Yow Amadou Ba, yow Amadou Ba moom mardi Thérèse Faye Diouf la, waaye mercredi live spécial Amadou Ba. Yow Amadou Ba, yow ana li ñu tëti, ana émission télé ak mobilisation teel ma chérie, na mën naa la yéeg, yéex ngaa yéeg. Yow Amadou Ba, ana émission télé ak mobilisation? Yéen Sall Ngaari deewu gu ngeen da ngeen koy doonu nii. Yéen barki de moo jaay la ngeen def fee ne nga xamante ne mooy permanence APR mu fa tege. Yéen ku nekk si di lekk di seen biir, ngeen mel ni dama yëg si yàpp, ku nekk di war ak mbooloo, ku nekk di wut place. Yow Amadou Ba, ñu invité la 7TV. Amadou Ba nga war a mën a jël daan da ngaa war a mobiliser wu nii. Yow émission télé, émission nga war cee mobilisation. Yow Amadou Ba, bu ñu la woowoon feneen foo nooy def? Yéen doo leen toog te réglé. Yéen Sall Ngaari dafa deewu ma ngeen koy doon. Ku nekk naan ay man bi may ànd ak moom, je suis loyal, je suis nii. Yéen li mooy seen loyauté, lii mooy loyauté bi, loyauté boo xamante ne Sall Ngaari bés bi mu ne man bokkatu ba, bés boobu ngeen gëj a nelaw. Ku nekk di jóg di dal di tëb di telli telli. Ana émission télé ak mobilisation? Ana émission télé, émission télé? Ah, nag Ndakaaru gi te ñu koo jaay, waaye Ndakaaru gi te ñu koo jaay ba mu nekkee 300, ku nekk jël sa dërëm te ñu gàddaay.
Génn su dëkk bi te jaay dëkk bi ñeneen. Waa lii lan la? Yéen lu seen problème? Émission télé ak mobilisation. Yow Amadou Ba, buñ la nee waxal, looy wax? Yow Amadou Ba, yow la yaa def premier ministre. Yow Amadou Ba, à part président Macky Sall, yow yaa ci tegu. Amadou Ba, nga war a wane un bon exemple. Amadou Ba, yow keroog la nga def fee nga xamante ne mooy ca permanence ba, Amadou Ba, waroon ngaa rus wala jomb tey jii di defaat mobilisation ci émission télé. Waaye nag moom fer wu dagg la de. Xam nga fer wu dagg fu ne ngay foree per. APR instant yi daa mel ni fer wu dagg, fu waay toll rek mën nga faa for per. Ku nekk yaa ngi jéem di woon président am naa mbooloo, di woon président affaire bi man la, di woon président munoo tànn kenn, man nga war a tànn. Amadou Ba, ba nga ko waree def dafa tardé. Sa mobilisation bi waroon nga ko woon a def avant ba ñu bañ laa dóor sa bureau de vote fee ca Parcelle. Amadou Ba, waroon ngaa jéem a def leneen, marqué sa empreinte. Ba tey jii du woon jar mobilisation, ñëppay daw ñëw si yow. Amadou Ba, ku ñu gagné bureau de vote am. Amadou Ba, ku amul base. Barki démb laa dégg nga ne nu mu tuddati, Parcelle unité 9 da nga fay woote pour affaire de. Yéen, vous êtes qui ba ngeen war a jël li nga xamante ne Sall Ngaar liggéey na ko, ngeen ne da ngeen koy donn te deewagul? Et Sall Ngaar dafa deewagul ma ngeen koy doon ba ku nekk rek. Ana man li ma jaaxal mooy ana émission télé ak mobilisation. Loo si yoon émission télé rek ak mobilisation. Waaye di ngeen xam ne yéen ñëpp, yéen ministres yi, yéen DG yi, yéen PCA yi, fii laay toog di leen dénoncer benn par benn, benn par benn. Fii laa leen di auditer, fii laa leen di auditer, woo juge, woo procureur, ma taxaw doon avocat bi di plaider askan bi. Damaa bëgg président Macky Sall ba mu jeex, loolu moom amul sax werante, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye pour yéen, président Macky Sall buuseegul, paasagul, defagul dara, ngeen ne da ngeen koy doon, ngeen ne da ngeen di xajamal cere gi. Ku nekk naan man a man a man a man, di fëgg dënn, sa cakk di yëngu, ngay samp jeeg. Ah, du fi amee. Benn par benn, je vais vous dénoncer benn par benn. Abdoulaye Daouda Diallo, yéex nga nag. Abdoulaye Daouda Diallo, tey ngaa toog. Abdoulaye Diallo, looy tëppi tëppi, looy tëb di dal, lan la? Abdoulaye Daouda Diallo, demal si sëñ Mountakha, mbégte kese gi. Demal si sëñ Mañ Si Mansour, mbégte kese. Dëgg la de, kilifa dine ñoo téye réew mi, waaye tamit population bii ñoo téye réew mi. Ablaye, daggal leen ma li, yónneel ma ko. Ablaye, Ablaye, mbaa xam nga ni la woon wone na. Ablaye Daouda, say nit wax leen man maay kan. Xam nga dama laa ruse kenn, muy Aliou Dembourou Sow, sama ndijaay ji. Dalaa bëgg ba mu jeex tàkk. Nee na yaay moom mooy yow, su ma la waxee rek moom laa wax, te sama ndijaay te muy dëgg. Abdou Salam Ba jàllal la ñëw, sama càmmeñ la, sama xarit la, te la laa bëgg jeex ci yow tàkk. Mais Ablaye, sa ginnaaw moo baaxul. Man affaire ne da ko bandum yooyu da xuma ci. Man kenn du ma xàllal yoon, kenn du ma ne kii ngay àndal wala kii. Gis nga woote yi ngeen doon woote naan ay Ablaye danga koy bàyyi wala ni wala naa. Yéen da ngeen a dof xanaa. Yéen xanaa wéru leen. Yéen xanaa doo leen xool. Yéen man ngeen di menacer man. Yéen xanaa moom ngeen may menacer, may gën a dal ci kaw Ablaye te doo leen mën ci man njotaa. Nañ leen yónni, ñoo leen dal ci man. Comme te léegi loolu mooy seen fort. Da ngeen di jël seen nit ngeen samp ko, mu neex nit ñi, mu naqar nit ñi, ngeen ne ni quartier du élection régionale, élection présidentielle lañu wax. Te élection présidentielle na bu ñu demee bay woon bañ naan yow yaay potentiel bi, yow yaay candidat bi war li, parce que yow yaa sonnoon ak président Macky Sall du début à la fin. Yow la woon affaire bi sonn. Ablaye, nit yàgg nag nit te defalu ko dara. Nit ñëw tey ànd ak nit, jëriñ nit ki, yow la nga ko jëriñul. Mbir mi du yàgg ak nit, mbir mi du yàgg ànd ak nit, mbir mi du yàgg liggéey ak nit, mbir mi jëf la. Nit ànd nag nit 100 at, jëriñoo ko dara. Nit ñëw ànd ak nit 2 fan, jëriñ nit ki la nga xam ne ka nga ànd 100 at jëriñu la dara. Ablaye Daouda Diallo, loo jëriñ Sénégalais yi? Ablaye Daouda Diallo, loo jëriñ waa Fuuta? Ablaye Daouda Diallo, loo defal waa Fuuta? Ablaye Daouda Diallo, wax ma lan nga def fii ci Sénégal.
Ak yow yëguma ko, gisuma ko, yëguma ko, gisuma ko. Yow yaa Amadou Ba, da ngeen war a toog, da ngeen war a dox tëddi, naan ndox te tëddi ngeen war a def. Yéen ñi war a xëccoo Sénégal, yéen war la cee bokk. Thérèse Faye Diouf a ñoo ko bàyyi Samba, nuyu naa la tey. Thérèse, nuyu naa la tey, damay nuyoo ak yow kese. Waaye Thérèse bu mardee, ndax tubaab nag preuve la xam ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Ba ma invité ñi ma war a invité, ba ma invité ñi war a wax Tella, ma chérie, merci beaucoup, te bul wàcc sànq ba tey maa ngi lay wër. Ba ma invité ñi ma war a invité, Thérèse, da nga yor moomoo ko, du sa alal, du loo doon, du loo hérité. Sàll ngaari doomu Kumba ci mboobeeg Amadou comme Marème Faye Sall, bàyyi Amadou Sall moo ko jël jox la, nga am collaboration avec les banques. Mu ne nag ñu lebal, lebal dundu dundu fay dee fay, nag ñu lebal ñu liggéey, ndax na dañoo bëgg a liggéey. Saa ñu waxee ñu ne ñu dem leen uti liggéey, dox leen ngeen liggéey. Ñàkk amuñu lu ñu liggéey, amuñu ku ñu financé. Président bi tax dañuy financé, jël la teg la ci FONGIP, nee na dañuy liggéey, jox leen. Thérèse, nga nekkee kumba am ndey, kumba amul ndey ci biir FONGIP, ku la neex, ku la saf, ku la koo faale nga jox ko. Thérèse, ku nekkul biir APR sax nga jox ko. Thérèse, il suffit nit di la statut, mbaa nit di la tagg, mbaa nit di la waxal baax baax, Thérèse nga jox ko. Thérèse, ku àndul ak yow, waxul la baax baax, àndul ak waxu la, taggu la, mbaa fëggul sa dënn, Thérèse nga ne ko va là-bas. Thérèse, bu ma jox faalawuma loolu, ndax damay dund boobu ba tey, Yàlla di ma taral boobu ba tey, te Yàlla bés mu xëy dina xar sama gémmi, moo xar sama gémmi dina ci dugal dara. Mais Thérèse, di nga nekki moo dul dëgg, moo dul yoon. Xam naa ne fi ngay jaar sax doo ma joxati, téyeel sa alal. Waaye man it mardi, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, à partir de mardi danaa la laay val Banjul ak ki sondeelam. Danaa woo ñoo xamante ne ñoom it ay victime lañ, dugal seeni prêt, nga ne danga leen di jox avant Tabaski bi, ñu waroon a jënd pomme de terre ak soble, jënduñu. Thérèse, man boo ma nee, man boo wootee di ut ñoo may kalaame naa man dugaluma, man ba ma dugalee day tey. Laajal ma dem jaay FONGIP sa assistante, man ba ma dugalee day tey. Man ku dugal maa la njëkk a dugal. Am na ñoo xam ne dañoo dugal une semaine nga jox leen, ñii 10 jours nga jox leen, ñii 15 jours nga jox leen, man 6 mois. Thérèse, su ma la wooyee doo ma jël, su ma la message doo ma faare. Benn yoon nga rëccale nga jël ma, danga maa jël, may wax ak yow, après nga coupé ma, ma lay woor nga bañ maa jël. Dangaa yëg succès, dangaa yëg sa bopp. Yow Thérèse Faye Diouf, di nga xam ne man ak yow la. Thérèse Faye, alal ji danga koy génnee par A ou par B, ñi nga ko war a jox danga leen koy jox. Dawuñu ci jotaa, dawuñu ci yoole, ndax moomoo ko. Dañ la faa teg dong pour nga jox nit ñi ñu dem liggéey. Bu ñu yéexee fay ba yéex a fay, 3 mois lañ leen di may la distance. À partir de 3 mois dangay fay banque par force, nga dund nga fay, nga dee nga fay. Dama déggoo nit ñi naan dafa doon ñaan Thérèse Faye, Thérèse Faye may ko ma ñaanuma ko, lebuma ko, saraxtuwuma ko. Président Macky Sall moo jël Thérèse Faye Diouf teg ko ci bopp FONGIP, muy directrice bi. Président Macky Sall jël xaalis, déposé xaalis jox ko ko collaboration avec les banques. Thérèse Faye Diouf war a lebal nit ñi, mooy garanti nit ñi banque, xaalis baa ngi tegu foofu, war a lebal nit ñi. Bu la lebalee nit ñi, nit ñi liggéey. Boo liggéeyee chaque weer da ngay fay banque, ngay dund ngay fay, ngay dee ngay fay. Kon mayul kenn, saraxul kenn, lebalul kenn, prêt la, prêt banque la. Su il faut que mu leer, prêt banque la. Mayul nit ñi, saraxul nit ñi, lebalul nit ñi. Président Macky Sall moo ko teg ci FONGIP. Bu fa teggeeku woon, keneen moo fa ñëw teguwaat. Président Macky Sall moo ko teg ci FONGIP, jël ay milliards teg ci loxoom, ne ko lebalal askan wi. Xoolal askan wi ñi bëgg a liggéey ak ñi yor.